Léegi yooyu yëpp nag liñ ci mën a jàngate muy bu ñu xoolee, tudd naa ñetti étape: tudd naa étape bu Daaru Manaan, tudd naa étape bu Mbàkke Kajoor, tudd naa étape bu Daaru Musi. Mu mel ni ñetti endroit yu wuute la ci ay moment yu wuute. Mais li yéeme mooy nga xam ne moom constant la, constant la, nga xam ne moom malgré endroit yeeg waxtu yu wuute yi changé wul, mooy fi mu mas a nekk rek mënal nañ seen bopp. Nga xam ne kon la ma doon wax ci njëlbéen nga manees ne delluwaat ne kon ak ñàkk du fatalité, du lu mënta ñàkk, maanaam du loo xam ne daal dogal la bu suñu moom këpp suñ kaw mën nu cee génn, du loolu. C'est-à-dire que pauvreté du fatalité. Lii wane na ko, ndax jamono yooyu nga xam ne ñu ngi def seen production yu mag yooyu, booba jamono du ne jamono dafa neex naar rek boofu loo bay mu sax. Loolu li ciy firnde mooy ba ñuy yónnee ci moom di ko wax ne ko réew mi ak dund amatu fi, kaso yi sax amatu ñu jox seen dund. Moom boobu am na lu ko doy sëkk moom njabootam. Bi mi réew mi dee xiif ak ñàkk, moom booba liggéey na loo xam ne doy na ko, doy na ak njabootam, doy na ay mbokki taalibeem ba mu ciy jël di jox tubaab bi. Léegi kon mën nañ ci dégg ne ak ñàkk moom du fatalité, ay conditions yu anormal mën na ko indi. Am dëkk yoo xam ne xëy na xeex moo koy indi, am dëkk yoo xam ne xëy na ay catastrophe naturelle mën na ko indi wala mel noonu, wala tayeelu nit ki, wala ay yeneen. En tout cas am na yeneen explication yu ko mën jox, waaye du fatalité. Waaw, gor su nangoo góorgóorlu comme ni ko sëñ bi waxee nii, nangoo sàkk lu lew, def ko mu yitte te bañ a yàq, boo amul ne gàncax itam da nga am loo dunde. Loolu gis naa ne point la bu ama am solo boo xam ne mënees na ko dégager wu ci loolu. Mu am leneen loo xam ne itam lu ñu ràññee ci moom la, muy bi mu sañcee Daaru Musi gi ba toog fi, ndax déplacement yu njëkk yi moom ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la woon. Maanaam booba mi ngi ci bi mu sañcee Daaru Musi nag ci ndigalu sëñ bi la, daa mel ni ci ko xaw a jox liberté boo xam ne commencé woon jël ay initiative di sanc ay dëkk yoo xam ne ay dëkk boppam la. Même yaatal yooyu xam ne mi ngi ko def noonu bi mu nekkee Daaru Musi, wala sanc Koso wala yeneen barab yi nga xam ne da koy sanc teg fa ñenn sax, day gis ne booba pourtant am nañ suuf suñu bay ci biir Daaru Musi. Daaru Muxti booba amoon na suuf su doy soo xam ne mën nañ ci bay, waaye xëy na man loolu jàpp naa gis-gis bu sori la, ndax maa ngi koy wax benn waay bëgg dem ci benn émission bu ñu doon def ci benn rajo nii, di wax ne fi mu toll tamit ni ku xam xam ne enjeu yi ci Sénégal fi mu toll nii tey ak suba ak quelques années ci kanam, problème mu suuf lay doon, ndax population bi ni muy yokkoo te frontière bi tawee ko, coowul suuf sax commencé na ci réew mi. Moom ni mu def ba am tool yu doy yoo xamante ne bii ba tey jii nii am na ñu doy ci suuf loo xam ne man loo xam ne fekk ay at at yu baree baree bare ci kanam, bu fekkee mu ngi nekk ci suñu loxo ba léegi, duñ am duñ jaaxle fu ñu bayee. Moom donc moom yemul sax ci noonu, waaye même fédération, même génération future yi sax fàggul na leen foo xam ne mën nañ faa liggéey. Te loolu gis-gis bu kawe la, gis-gis bu kawe la ci même ñuy wax léegi ay développement durable sax. Loolu élément bu fondamental la, c'est-à-dire que nit ki li muy liggéey mu bañ yem ci moom ak ñam nekkal, waaye mu sóoraale sax génération ñëw ëllëgam. Am na benn élément boo xam ne maa ngi koy tudd ma ko woon léegi, te ci ñu doon fàttali ko Daaru Musti la. Te loolu yaakaar naa mi am na ñoo xam ne bu yàggul sax ñu ngi koy fàttaliku ne fii rek ci wetu jumaa ji nii rek, fii ñu wax xéewal nii, nee nañ benn jardin la woon boo xamante ne bi lépp fa daa ñor, ay limon ak ay guyaab ak limon yi sax lañu ko daa wooye. Ab jardin la boo xam ne Maam Thierno Ibrahima moo créé woon. Sa dëkk bi daal daawul jéggaani dara. Moo tax man léeg-léeg su ma jógee Dakar léeg-léeg ñëw ba Pout nu taxaw di jënd naanaa, damay yéemu suñu borom, man nun de noonu dellu gannaaw sax. Waaw, jamono yooyu ni suuf si ni ndox jafee fii, nga mën fi am ay guyaab ak ay kenn xamul, nun dem ba nun naanaa mën nu ko am fi toll, dañuy xaar ba samedi nu jënd ko wala dem ba Pout nu jënd ko. Waaw, loolu régression la sëñ bi, waaw, régression. Léegi bu ko defee daal ci xam naa il faut ma dugg ci conclusion yi, ndax léegi li ma bëggoon wane ci loolu rek ne moom bu ñu bëggee wax ne Maam Thierno Ibrahima donc nan la xeexe ak ñàkk, man dama jàpp ne mu ko xeexee ci élément bi nga élément bu fondamental boo xam ne ba tey jii ñëpp d'accord nañ ci ne moyen bi gën a efficace pour xeex ak ñàkk mooy liggéey. Liggéey boobu itam mi ngi ko teg ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu itam mi ngi jóge ci al kitaab ak sunna.
Muy sàkku lu lew ak bañ yàq. Ñu seetlu ci moom Maam Thierno Ibrahima tam ni meloon ci ay jikko yoo xam ne xëy na ku ci roy maanaam lu jamono tar tar doo soxlaal kenn, bokk na ci jom ji ak détermination. Waaw, damay dire benn waaye yaakaar naa man xaw ma de la fas la, en tout cas kenn ci colon yi la, muy bind di melal Sénégal, di wax Afrique. May gis ay nu muy traité de feignant, ñoo xam ne mu ñoo liggéey, ñoo xam ne amuñu imagination, ñoo xam ne ay prisonniers de l'environnement. C'est-à-dire que dina melal melal yoo xam ne boo jàngatee Maam Thierno Ibrahima ci ni ñu ko waxee nii, da ngay gis ne moom lii ay cliché la, waaye dëgg dëgg melul noonu. Tàyyeelul, ñàkk nu itam ay initiative. Environnement bi nga xam ne moom lañ nekk itam façonné nañ ko. Maam Thierno Ibrahima façonné na environnement bi Darou Mousty, ndax boobu dara amu fi, te bi mu fi nekk ba bi mu fi jógee boobu lépp am na fi. Loolu tam yaakaar naa am solo la, am ay ambition ci lu baax. Loolu tam lu mën a dimbale nit la ci xeex ñàkk. Weer buñ moom bu doon ko ni dem ci moom ba suba itam moom du jeex, waaye yaakaar naa li ci am solo dëgg dëgg mooy loolu. Léegi bu ko defee li nga xam ne moom laay wax mooy nag léegi tey nu def constat bi ensemble, nun fi nekk nii lan lañuy dund. Waaw, léegi bu ñu xoolee li ñuy dund rek, xool ba xam est-ce que dina jëm kanam wala ñoo jëm ginnaaw, ak bu ñu jëmee ginnaaw nan la ñuy def ba rattraper retard bu fekkee mën naa nekk. Xam naa li nga xam ne itam xëy na lu mat a insister la ci njàngaleem sëriñ bi noonu, maanaam ci li ñu daan histoire bi ñu nettali nii, te muy élément bu fondamental, muy liggéey bi nga xam ne moom ñu def ci tool yi, ci nit ki lañ ko commencé. C'est-à-dire dafa mel ni ñetti dimension bu développement yooyu mu ngi tuddee ay développement personnel d'abord, maanaam defar nit ki d'abord, soog a def ay développement individuel ba kenn koy mën demal boppam, soog a def développement collectif ba ñëpp mën a am loo dem. Loolu am solo te Maam Thierno Ibrahima loolu, te loolu tam njàngaleem Sëriñ Tuubaa moo doon jël nit ki defar ko ba mu jag, moom bu ko defee mu mën a jagal fi mu nekk, mën a ànd ak ñi mu nekkal jagal yeneen gox ak yeneen goxaat. Loolu tam dañuy gis ñi ci génn ci école Maam Thierno Ibrahima ba tey jii nii ay exemple lañ ci loolu, ci boole ñaar yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ne mosu ñoon mën tàggoo, mooy xam-xam ak jaamu Yàlla ak yar ak nangoo liggéey. Loolu exemple yu bëree bëri am na ci. Waaw, ay kilifa yu mag yoo xam ne moom moo leen formé, jàngal leen, yar leen, ñu nekk exemple ci nangoo liggéey, ci droiture ak ci yar. Loolu moom am na exemple concret, waajuru sëñ bi toog nii rek ci exemple yooyu la bokk. Léegi nag xam nga wax nañ fi léegi ne ab dund sax l'administration coloniale dem na ay jamono mu laaj ko sëriñ bi ne ko amatul ñu lekk. Nee nañu itam dans les années 20 toujours am na ay jamono yoo xamante ne bii dem nañ ba nga xam ne l'administration coloniale dafa wax ñoo wax ne franc bi dañ koy bëgg a dévaluer, te léegi foo ñu soutenir ko suñu lañ koy dévaluer. Ñu wax Sëriñ Tuubaa ne ko loolu bu ñu ko defee xam naa dana jeexital ci dund nit ñi yu mel noonu, bañ jël ab somme bu takku jox ko l'administration coloniale pour ñu bañ a dévaluer franc. Nee nañ somme boobu noonu ñuy wax nee nañ ci jamono yooyu daanaka li ñuy collecté ci ay impôts ci Sénégal bu ñu ko boolee mën na ko trois wala quatre fois somme boobu mu deewoon ci xaalis jamono yooyu. Léegi nag tey bu ñu xoolee réew mi nga xam ne ci la nekk, te mooy conclusion bi, dañu gis ne réew la moo xam ne li ma wax ci njëlbéen, Yàlla baaxee réew yëpp baaxee na ko. Réew la moo xam ne am na suuf su tàlli su yaatu, soo xam ne loo bëgg a def mën ko fa def te doo gas ay pont, doo bënn ay xeer, suuf su plat, am géej, am population boo xamante ne bii 60% population bi wala lu ko ëpp ay xale lañ. Amul tam ay contraintes climatiques yu metti, di sedd yenn sedd yu metti wala muy tàngu tàngoor yu jéggi dayo. Am itam stabilité ba nga xam ne yi xew ci dëkku Afrique yépp di ay rayante ngir affaire xeet wala affaire diine amu fi. Am na stabilité. Gis na itam Communauté yi nga xam ne ñoo ko dëkk seen biir nii, amul yenn digg yi, amul seen diggante, jaxasoo nañ, même ñu bokkul diine sax. Mais malgré loolu, buñ constaté situation bi nga xam ne tey tamit tey jii nii, tamit seetlu ne réew la moo xam ne vraiment am na, moom na boppam, yilif na boppam lu ëpp 50 at la tey, yoo xam ne mënatu noo lay doone dañ ñoo notoon wala dañoo jël suñu alal, ndax moom lañ suñu bopp. Am nañu indépendance depuis 50, plus de 50 ans. Bu ñu xoolee réew mi ci, mën nañu wax ne 20 réew yi gën a ñàkk ci àdduna bi ci la bokk tey fi mu toll tamit. Waaw, ci pays yooyu ñoom suñu ebo waaye le PPTE ci la bokk, pays pauvre très endetté ci la bokk. Pays boo xam ne am na nattukaay yoo xam ne am na ñu wax ne li ëpp 60 % ci population bi, maanaam ñu ngi toll ci le minimum boobu la seuil de pauvreté, di am 1 dollar wala lu ko manqué, ci lañ toll. Ay réew yoo xam ne li ñuy dundee dañ ko jëggaani, mun ñu ko bay. Ay réew yoo xam ne maanaam langue buñ mën a bokk wax ko sax amuñu ko, waxi jàmm la ñuy wax. Mu mel ni buñ ko comparé yenn dëkk yi nga xam ne ñoom la amaloo loon indépendance wala ñoom la tolloo loon doole bi ñu am indépendance, ñu bari nañu koy faral di lim. Dëkk bu mel ni Corée, tey dëkk boobu ni mu rawee Sénégal, man yoo xam ne mat na 100 fois rawee na ko noonu. Léegi nag nu war a laaj Sénégal gi nga xam ne fii nekk ni tey jii, yaa xëy na entre 1914 ba 1918, après guerre bi, doon na mën a dundal boppam ba tubaab bi nga xam ne moo nu notoon noonu jaaxle ci ab dund di ko ko laaj lan moo tax tey réew mi xëy ñàkk ba daanaka mën nañu wax ne ci ay ndimbal lay dund. Loolu tam buñ ko fàtte, ndax Sénégal ci réew yi ëpp lu ñuy lekk ci ay ndimbal ci la bokk. Waaw, ci aide au développement, waaw, le pays le plus aidé du monde ci la bokk. Waaw, léegi loolu war nañ ci jàngat, xool ba xam lan moo ko waral. Léegi xëy na kenn ku ne xam na, am na yooyu wax. Léegi nga dégg ñenn ñooñu nangu ñoo liggéey, ñenn ñooñu nangam nangam, en tout cas kenn ku am nga raison. Mais man de dama naan, te loolu yaakaar naa am na itam bari ñoo xam ne xëy na mën na ci d'accord ak man, mais maanaam modèle bi nga xam ne modèle de développement bi nga xam ne Europe, maanaam fi mu jaar ba suqaliku ci ay révolution, révolution industrielle, révolution culturelle, jaar ba suqaliku. Dafa mel ni ñun yor woon wu à un moment donné dina bëgg àbb moom modèle am boobu, bëgg ko transposer suñu réew ngir mën a suqaliku. Man loolu la may nuru. Te boo xoolee dëgg-dëgg réalité réew mi itam, day am ay éléments yu objectif yoo xam ne day xaw a nur lool. Tey boo jëloon maanaam économie réew mi nii nga xaaj ko, ngay xool ne am na lu ñu tuddee ay secteur formel, am na lu ñu tuddee secteur informel. Boo xoolee au fond, secteur formel bi mooy ñi nga xam ne ñoom tënku nañ ci ni nga xam ne noonu la réew yu développé yi ñu nu jàngal yilifoon na te jox seen bopp, ñi nga xam ne tënku nañ ci ñoom ci ni ñuy liggéeyee, ñooñu la ñu tuddee le secteur informel, ñu néew lañ ci. Boo xoolee les 70 % dañ leen tuddee ñoom ñooy le secteur informel, ñi nga xam ne ñoom dugguñu ci cadre boobu, gisuñu seen bopp, dugguñu ci. Mu mel ni loolu gàllankoor la, waaw, ndax réew mi xaaj na ñaari xaaj, te secteur bi nga xam ne moo leen représenté mooy bi gën a néew, moo gën a néew ab lim, moo gën a néew itam lu muy indil ay am koom ci réew mi. Mel ni kon donc waroon nañoo yittewoo nu ñuy def ba ñaari secteur yooyu nu ñu leen di jubalee. Waaw, mu mel ni itam buñ seetloo ci liñ jot a wax ni liggéey yépp ñu commencé ci defar nit ki, defar nit ki ci diine, defar ko ci xam-xam, yar ko, tàmmal ko liggéey. Ñoom noonu formation boobu dañu gis ne ñi nga xam ne ñoo nekk acteur de développement ci jamono Maam Thierno Ibrahima, foofu lañu leen doon jaar. Nu gis ne ñun suñu enseignement tey jàngale rek lay def, waaye yarutul.
Nu gis ne éléments yi ci génne mooy ñi nga xam ne 100 nit dañuy liggéey, benn waay jaar fa ne ko foofu yóbbu ko, ndax yaruñu ko, defuñ ci moom diine. Ba tey ñoom sax ñi nga xam ne ñoom secteur boobu sax ñu ngi ko jàmbat di wax ne maanaam moralisation politique bi wala moralisation xaw ma économie wala en tout cas domaine éthique boobu ñu ngi koy évoqué lu bari bari, di wax ne moo nu manqué. Waaw, ñoom sax dañuy wax sax ne Sénégal ñàkkul ñu xarañ, waaye dafa mel ne kon ñu jub, ñu am jikko la manqué. Loolu tam nu gis ci ne éthique bu àndut ak moral rek maanaam lu sori, c'est-à-dire que nit ki ngir mu maandu dëgg-dëgg il faut ngëm Yàlla na ci moom. Ndax dañuy gis boo xoolee ci domaine yépp luñ teg ba pare rek, moo xam ci loi la, moo xam ci leneen la, keneen ku xam loola mooy ñëw jalgati loola ci même xam-xam bi nga xam ne moo leen ko tege woon. Mu mel ni kon bu ñu bëggee vraiment nit ñi am éthique, il faut ñu fexe ba ñu am diine. Diine mooy tax nit ki wéet, mën a jalgati, jubal. Diine mooy tax, maanaam éthique boobu may wax noonu muy diine mooy tax discours boobu Abubakar Siddiq defoon bi muy jël xilaafa bi, humilité boobu te muy dëgg ci moom, ne man kenn laa ci yéen population yi, yéen ma fal, su ma tënkoo ci li ma fi teg rek topp leen ko, su ma ko wàccee delloosi leen ma ci. Humilité boobu nga xam ne Omar ibn Khattab taxaw na nekk xalifa amirul muminin, benn jigéen jóg taxaw ne ko, benn jóg taxaw ne ko li ñu la sant boo ko wàccee maa jël sama jaas ji dóor si bopp mu faatu, mu nangu ko. Humilité boobu, respecté ñi nga bokkal nii, xam ne dañ laa tànn waaye gënu leen, loolu diine rek moo ko mën def. Donc man gëm naa ne séparation diine ak àdduna gàllankoor la. Waaw. Système de développement yi itam, comme ni ma ko waxee, développement yi ñu ngi commencé ci développement personnel, c'est-à-dire que nit ki il faut ñu defar ko, mu soog a mën defar environnement am, soog a mën defar communauté am. Loolu nag am nañ ci exemple yu leer yoo xam ne gis nañ ay dëkk yu ndaw ci dëkk yi ñu tuddee dëkk yu développé yi, yoo xam ne amuñu suuf. Yi ma doon lim Sénégal yépp muy avantage amuñu ko. Boo jëlee dëkk su mel ni Belgique, as dëkk su tuuti la, amuñu population. Mën ngaa wax ne 30 à 40% population bi ay màggat lañ, amuñu benn mine, amuñu ko. Te ñoom boo jël seen koom fii ne mën ngaa jël 10 pays africain ñu ëpp leen koom. Damay déglu bu fan ci ginnaaw benn étude bu ñuy wax, benn analyse benn waaye dafa wax ne par exemple boo jëlee dëkk bu mel ni Guinée Conakry tey nii, nee nañ dafa nekk ci am ndox, maanaam ci ay cours d'eau, ay maanaam dafa nekk ci ndox rek, lim guux ci ndox mën naa màndal mbooleem pays sous-région. Te boo demee Conakry capitale bi doo am ndox moo mën a naan, eau potable dafay manqué léeg-léeg. Boo jëlee dëkk bu mel ni RDC Congo, nee nañ mbooleem luy am koom ne ci kaw suuf rek daanaka am na fa. Ba yenn waxkat yi di wax ne scandale géologique la, maanaam néew naa am koom daje fi benn barab fu mu mel noonu Congo. Congo yaakaar naa man am na classification yu ma gis yoo xam ne dëkk yi gën a des ginnaaw Sénégal la ko raw. Waaw, bu ko defee nu bañ a nax suñu bopp, xam ne développement problème nit la. Waaw, nit mooy mën a développer leneen. Loolu li ma jublu wax mooy donc il faut ñu dellu ñu humaniser système bi. Il faut que ñu joxaat nit wàccuwaayam. Yàlla du juum mukk, te li ma waxoon mooy njëkk mooy mujj. Dafa waxoon ne moom la def xalifaam ci kaw suuf. Donc développement bi moom moo ko mën def, développement bi itam moo war a tax mu jóg. Ndax mënuñu comprendre nit, maanaam ñu wax ne li ne ci am koom tey ci suuf mën naa dundal 60 milliards de personnes. En même temps ñu wax ne am na 1 milliard de personnes yoo xam ne bu ñu leen assisté wu ñu dee xiif. Donc développement bi nit taxatu ko jóg, te nit ci kaw suuf moom la Yàlla def nekk xalifaam. Donc moom développement bi par moom lay jaare, pour moom itam moo ko tax a jóg. Moo tax ma jàpp ne dimension humaine bi itam delloowaat nit wàccuwaay bi moom ci kaw suuf, yaakaar naa itam lu am solo la ci li nga xam ne maanaam war nañ ko jàngat. Disparité yi ma wax bu njëkk itam, nga jël dëkk bu mel ni Qatar, nga jël dëkk bu mel ni Niger, ñu bokk ñëpp di ay jullit.
Am ba amaay bi jéggi dayo ëpp na ci àdduna bi, ki ñàkk bu ñàkk ñàkk jéggi waaye jéggi dayoo, te ñu bokk benn réew, mooy te ñu bokk benn diine, ñu xamante di dund loolu, loolu normal. Lii loolu mooy sur le plan international, waaye sur le plan national aussi même phénomène yooyu dañu koy gis. Te yonent bi nee na nit ki dugg mukk tant que mi ngi reer ba regg tëdd, xam ne mbokkum jullitam mu ngi ci wetam dégg xiif, mu xam ko ba tëdd nelaw ba yow, kooku du jullit. Dégg naan xisa bu siiw boobu, wa yu'siruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ab jullit dëgg daal day dem bu amee lenn man ko jox mbokkum jullitam toog muñ. Te loolu bu amoon rek yaakaar naa ñàkk gi ñu wax dana wàññeeku. Waaw, léegi daal ci bañ a guddal lool, maa ngi tënk samay kàddu foofu, di jéglu bu baax a baax itam ci maanaam nim ñàkk a mate, ni ma vraiment li ma bëggoon dëgg-dëgg, li ma bëggoon a wax dëgg-dëgg daal, xam naa ne joxewu ma ko ni ma ko bëggee woon. Waaw, loolu maa ngi jéglu bu baax a baax. Waaw, xam ne sabab laa doon def rek. Waaw, maa ngi jéglu ñëpp di sant. Waaw, di wax itam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu nuyoo sunu kilifa yu baax yi fi nekk, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jégalu, ñoo ngi gërëm bu baax a baax sëriñ Mame Balla ci waxtaan bu am solo yi. Di wax ne bu ñu sañoon daanaka duñ ci yëkkatiwaat ay kàddu, ndax matal na te itam leer na lool. Su ma doon tënk ci gàttal li nga xam ne moom laa jàngatee waxtaan wi, damay jàpp ne sëñ bi li mu doon wax génnul ñaari baat yi nga xam ne moom mooy al iraada ak al idaara. Fa mel ni ñaari terme yooyu waxtaan wi yëpp ci foofu la doon sotti, muy al iraada bi firi bëgg-bëgg ak nammeel, ak al idaara. Al idaara mooy doxalin wi nga xam ne mooy tax nammeel boobu mën a sotti. Mu tàmbalee ci introduction bi mu def, muy introduction bu am solo, muy leeral lan mooy alfaqru bi firi ñàkk. Ndax dafa am alfaqru boo xam ne al mutasawwifuna yi, sofiyanke yi, dañ koy jëfandikoo di ko melale seen bopp, muy al iftiqaaru ilallahi azza wa jalla. Nga xam ne danañ gis nañ lenn ci xasida Cheikh Ahmad Bamba yi mu di ko tàmbalee xaalal faqiru wala yaqulul faqiru, wala lenn ci yeneen taalif yeneen borom xam-xam yi ci des yaqulul muftaqiru wala yu demee noonu. Ndax loolu mooy di sunu borom naan yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwal ghaniyu. Waaye faqru bi nga xam ne moom lañ bëgg a jàngat naka lañ koy xeexe, mooy faqru bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon muslu ak di wax naan kaadal faqru an yakun kufran, maanaam faqru ñàkk xaw tuuti mu doon ak kéefar. Daan muslu ci faqru boobu di wax naan allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri. Yaakaar naa faqru boobu mooy jég bi nga xam ne moom la ñu war a xeex, war a seet nu ñuy def ba gañe ko. Mu wax ni nga xam ne noonu la ko boroom xam-xam yi, surtout économiste yi, niñ ko xamlee ni liñ jàpp ne mooy al faqru ñoom mooy bu fekkee ne nit ki dem na ba munta faj soxlaam yi nga xam ne mooy yi gën a am solo ci ak dundam yi nga xam ne mënu koo ñàkk. Mën nañ cee maanaam mooy wàllu jëfandiku, wàllu lekk, naan, wàllu lu muy sol, wàllu lu muy saytoo am njàngam, ak wàllu bu feebaree mën a faju. Yooyu mooy yi nga xam ne nit ki bu demee ba mënatu koo ba am soxla, ak wàllu tuxu, wàllu transport wala jóge ci barab dem benn barab. Yooyu bu nit demee ba bu ci amee soxla du ko mën a faj, dañuy jàpp ne ñàkk gi gën a metti muy ndool gi sëñ bi wax léegi moom moo ko dal. Muy loo xam ne ni ko sëñ bi tënkee du lu ñuy xeex ci ay, mënuñu ko xeex te lu dul fexe ba liggéey am, ndax liggéey boobu mooy liy xeex Beneen tomb bi ci des moo xam ne mooy albataala, maanaam mooy chômage wala ñàkkum xëy. Waaye pour dellu si waat ci ñaari tomb yi nga xam ne ci la wax ji tënku, muy al irada, muy bëgg-bëgg bi nga xam ne mooy maanaam am nammeelu def dara, ak al idaara bi nga xam ne mooy doxalinu nit ki ba iraada boobu mu am, bëgg-bëgg boobu mu am, mu mën koo saafara. Waaye dafa mel ni nammeel rek, maanaam iraada rek dafa doyul. Bu njàngee Alxuraan dañuy gis wa man araada laaxirata wa saa laha sa'yaha. Su borom dafa wax ne ku namm alaaxira te jëfal ko, nga xam ne kon dëgg nammeel gi rek, bëgg, maanaam bëgg rek dafa doyut, waaye boo bëggee da ngaa war a jëf. Sëñ bi tudd al azima, muy dogu, nga xam ne al iraada dafa war a ànd ak al azima, dogu boo xam ne dafay dëgër. Moom la way benn waykat di wax naan: ida kunta daa ra'yin fa kun daa azimatin fa inna fasada ra'yi an taraddada. Bu fekkee da ngaa nekk boroomu xalaat, boo amee ab xalaat wala bëgg-bëgg wala gis-gis, na nga nekk boroomu dogu, ndax ab xalaat wala gis-gis li ko yàq mooy dengi dengi, bañ a am dogu. Kon li ñu soxla ci saafara li nga xam ne moom mooy ñàkk mooy al azimatu, maanaam dogu ak nuuru ci tànn li nga xam ne moom nga bëgg. Ndax bu ñu nee al iraada mooy da ngay tànn ci yu baree bari, nga tànn ci lenn muy sag bëggeel, maanaam muy sag nameel. Su ko defee nag nga door a jug nag jëf ngir dëggal bëgg-bëgg boobu. Foofu nag fi la kon iraada, maanaam bëgg-bëgg boobu, mooy boo bëggee xool ndax azima bi mu war a àndal, maanaam dogu gi mu war a àndal, bu rek mi ngi fi wala nekku fi, da ngay xool fi nga nekk yow ak fi nga bëgg a egg, ndax distance bi sori na wala déet. Bu distance bi nga xam ne nekk na diggante li nga bëgg, fi nga bëgg a nekk ak fi nga nekk tey sori na, mooy li sëñ bi doon wax, bu ñu xoolee tey lan lañ bëgg ak ndax fi ñu bëgg a egg ak fi ñu nekk nii bu distance bi toll, bu distance bi soree dañuy gis ne doxul iraada wala maanaam bëgg-bëgg boo xam ne àndut ak azima, àndut ak dogu moom moo fi nekk. Léegi lan mooy indi dogu gi? Bu fekkee nameel gi dikk na, dogu gi dikk, dañuy gis ne faaw mu am lu ñuy wax motivation, loo xam ne moom mooy motiver nit ki, loo xam ne moo koy pousse ci mu am ak dogu ba tax mu dox jëm ci loolu nga xam ne moom la bëgg. Maanaam ci li ñu jàngatee waxtaan wi ci Cheikh Ibrahima Fati, dafa amoon li nga xam ne moom moo tax dogoom dëgër ak dogoom ak nameelam doonoon lu am doole. Mën nañ koo tënk ci yu baree bari, mënuñoo lim yëpp, waaye mën nañoo wax ne bokk na ci ngor ga, bokk na ci jom gi nekkoon ci moom, ak bañ li ñuy wax al muru'a, bañum rus, ak gëm gu dëgër. Loolu sax moo war a jiitu, maanaam gëm gu dëgër gi nga xam ne moo nekkoon ci moom, gëm gu dëgër gi ak topp Yàlla gi, waaye bañ noteel ak bëgg a sukkandiku ci sa bopp, bañ a sukkandiku ci keneen. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy motiver, maanaam mooy dëgëral ma iraada gi, mooy nameel gi. Ci misaal, mu joxe ci misaal at mi nga xam ne metti woon na xëy na ci njaboot gi, ci borom daaru ak njaboot sëñ bi gi mu àndaloon, te mu mel ne ku doon sàkku ndimbal ci mbokk yi te dem woon na nga ko bëggee woon. Foofu la dogoo, foofu da ngay gis ne dafa dogu, ndax dafa wax ne bu fekkente ne liggéey moo koy maye day dootuma ko ñàkk. Foofu azima bu dëggu dugg na foofu. Nga gis loolu li mu ko jural. Sëñ bi tudd na bu mu demee ba nga xam ne maanaam ci marxala yi mu tudd yëpp ak 80 sàq ak juróom-ñett yi mu tudd, muy boo xoolee fa mu tolloon ba muy sàkku ndimbal ak ba mu eggee ci produire lu toll ne loolu mu produire. Loolu mooy li ma doon wax léegi ci boo bëggee xam ndax am nga dogu bu dëgër wala déet, da ngay xool fi nga nekk ak fi nga bëgg a yegg noonu naka la toll. Waaye mu wax wax bu am solo, muy li nga xam ne ci ndigal la ko teg, ndax sëñ bu mag bi moo ko ci xiirtal, mel ne itam defal ko ci barke. Waaye gëm Yàlla gi ak wóolu Yàlla gi itam dafa doon motivation bu am solo ci soppi am mbir. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne talabul xalaali waajibun ala kulli muslim, sàkku lu lew, sàkku alal warteef la ci bépp jullit.
Cheikhul Khadim wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Sàkku lu lew farat la yoo xam ne ci bépp jullit la war, ndax charte la ci nangu topp Yàlla. Moo tax sëñ bi wax ne, ni ko sëñ bi waxoon na ko, na nga jiital sàkku lu lew ci mboolem jaamu Yàlla yi, ndax gannaaw jaamu Yàlla duñ ko mën a nangu fekk ki koy def lekk lu lew. Kon lekk lu lew moo war a jiitu ci yooyu yëpp. Moom la sëñ bi wax naan: fa kul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula yaa hadal mutia. Lekkal lu lew bu fekk bëgg ngaa topp Yàlla ak yonenteem. Beneen bi nga xam tuddoon nañu ko sànq mooy sukkandiku ci sa bopp ba mën a liggéeyal lislaam, liggéeyal jullit ñi, te doo sàkku ndimbal ci keneen, rawat na ci ñoo xam ne duñu ay jullit. Te loolu sëñ bu mag bi wane ci tamit am misaal ba ñuy tabax jumaa yi Njaareem ji, ba mu leen sasee, ba mu ñëwee leeral na leen lam ca jublu, ne leen dama bëgg ngeen mënal seen bopp, ndax ku leen mënal sañal leen. Léegi lan mooy waral al iraada, maanaam nammeel goo xam ne wala bëgg-bëgg boo xam ne àndut ak dogu goo xam ne dafa dëgër? Ñaare ñàkk a xam valeur loolu, maanaam ñàkk xam rek sax ci maanaam en général moo ko waral, ndax mbir ku ko xamul doo ko mën a jox dëgg-dëgg yi gëddaam. Ñu bëgg a leeral tamit ci biir wax ji, bu ñu déggee sëñ bi bu baax a baax, dañuy gis ne bëgg liggéey, maanaam al iraadatu fil amal, dàqonte wuteeg ak sàkk lu lew, dàqonte wuteeg tawakkul ala Allah, maanaam wakkilu ci Yàlla, dàqonte wuteeg dëddu àdduna. Am na kenn ci taabiina yi, Saïd ibnul Musayyib rahimahullah, dafa wax ne: laa xayra fi man laa yuridu jamaa al maali min xillihi yakuffa bihi wajhahu wa yasilu bihi rahimahu wa yuti min xaqihi. Nee na koo xam ne bëggoo dajale alal ju lew, nee na aw yiw nekkul ci yow, ndax ci dajale alal ju lew ci nga mën a fegalee sa bopp, fegal ci sa njaboot, ci nga mën a jokkee sa mbokk, waaye ci nga mën a di ci jox àq yi nga xam ne àq Yàlla la subhanahu wa taala. Beneen taabii ku ñuy wax Abu Ishaq as-Sabi'i, moom it daana wax naan: kaanu yarawna saata awnan ala diin. Nee na asalafu saalix, nit ñu baax ñu njëkk ñi, dañoo gisoon ne am bu yaatu ndimbal la ci diine, maanaam day dimbale diine. Beneen shaa'ir wax ne: isal mar'u lam yatlub maashan li nafsihi shakal faqra aw laama sadiqa fa akthara. Nee na nit ki bu fekkente ne sàkkuwul lu mu dunde, lu mu dundale boppam, benn dana fu mu toll di jàmbat ak ñàkk, wala muy yedd ay xaritam. Kon dëgg-dëgg tawakkul ala Allah, te bu ñu gisee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, loolu dafa baatu ak tawakkul dafa doon lu am solo ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Waaye dëgg-dëgg tawakkul, maanaam wéeru ci Yàlla dëgg-dëgg, mooy doyloo ko ba noppi nag sabab yi nga xam ne mooy tax li nga bëgg nga am ko nga nekk ci. Moom mooy safaanu tawakkul. Tawakkul mooy bàyyee sa bopp nit ñi, te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko, ndax nee na bu nit mukk di sukkandiku ci keneen, ndax loolu day tax liggéey du am. Arab yi danañ wooyee ku yaafus, danañ koy faral di wooyee alwakil. Alwakil mooy koo xam ne dafa jël ay mbiram wekk ko benn meneen moroomu nitam. Moo tax ku mel ne Seydina Omar radiyallahu anhu mi nga xam ne bu ñuy xool siiraam léegi Cheikh Ibrahima Fati ci yu baree bari ci njàmbaar ga ak ngëm ga ak dogu ga, moom itam daana wax naan nit, daana wax jullit ñi ne leen bu leen toog mukk di bañ sàkku ci seen wërsëg, naan ba noppi naan allahumma rzuqni, te xam ngeen ne asamaan du taw urus wala muy taw xaalis. Loolu moom la Cheikhul Khadim di wax naan bàyyi sàkku lu lew di woote ne da ngay tawakkul ala Allah, nee na loolu jëfi ab dof la, jëfi ab dof boo xam ne ak ndofam leer na nañ. Ndax suñu borom dafa wax ne tàggatal naa leen suuf, tàggatal leen asamaan ak li ci biir, dem leen ngeen tasaaroo, ngeen sàkku ci seen wërsëg. Ngir bañ a guddal, dañuy yem foofu, jël benn baat bi nga xam ne mooy al idaara, ndax al iraada bi nga xam ne mooy bëgg-bëgg bi ak nameel bu fi nekkee dafa am foo war a jaar ba nameel googu mën a am, mooy doxalin wi. Al idaara mën nañu wax mooy gestion wala mooy administration, mooy doxalin wi nga xam ne ci nga war a tëral yoon wi nga war a jaar ba dëggal namel googu.
Ngir bañ a dugg ci wax lan mooy idaara ci maanaam ci ay taarifaat, dañuy jàpp ne rek mooy doxalin wi nga xam ne mooy fexe ba li nga xam ne moom la ñuy wax maanaam nit ñi ak jumtukaay yi nga boole leen ba mën a am li nga bëgg ci diir bu gàtt ak ci njëggu yomb. Noonu lañ koy xamale. Waaye mënees na ko xamale ci anam bu gën a dëppoog njàngaleem Sëriñ Tuubaa, mooy li ñuy wax ittiqaadul xaraaraat as-saxiixa, maanaam di jël ay dogal, ay décisions yoo xam ne dafay mucc ayib. Te idaara boobu, maanaam doxalin bu rafet boobu, ci la mbooloo mu nekk, maanaam organisation bu ne wala réew mu ne di rawee ay moroomam. Moo tax bu ñu gisee ñu bañ a jàpp ne nitu Yàlla, bu ñu nee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, nga xam ne léppam jaamu Yàlla la, bu mu tax ñu jàpp ne dafa bàyyi woon gannaaw li ñuy wax xusnul idaara, maanaam rafetu doxalin. Lu leen lu nekk mu teg ko fa mu war a tegu, leen lu nekk mu dénk ko kam ko war a dénk, ba lépp mucc ayib. Sëñ bi joxe na misaal ci li lay xamal ne borom daaru amoon na idaara bu baax, maanaam administration wala gestion boo xam bu baax, mooy maanaam constance bi nga xam ne moom la production doon am ci wàllu étape yi mu tudd yëpp, étape bu Daaru Manaan bi, bu Mbàkke Kajoor bi, ba ci bu Daaru Musti bi, xàmmewul ba jamono neexee wala ba jamono naqaree, li mu doon li nga xam ne moom la daara yi di doon produire dafa nekk loo xam ne dafa sax. Ba bañ demee ba ñëpp jaaxle ak tubaab yeeg ñëpp, dañoo wëlbati ko ñëwaat ci moom, fekk moom mu am lu mu dundalee ak njabootam ba mën cee jox ñeneen. Loolu min xusni idaaratihi. Rawat na li ñuy wax idaaratu mawaarid al bashariya, maanaam li ñuy wax gestion des ressources humaines, maanaam nit ñi nga xam ne ñoom la Yàlla booleel wala nga war a ànd ak ñoom liggéey, ñooñu nooy fexee ba kenn ku nekk nga jël ca moom li nga xam ne mooy xam-xamam ak dooleem ak la mu am lépp. Ndax loolu tey bu ñu ko dee misaal ci société yi ak organisation yi nga xam ne dañuy wut koom-koom, dañuy dépenser alal ju baree bare bari ci li ñuy wax ressources humaines, maanaam ci ay formation ak ci ay motivation, di leen neexal pour am seen loyauté, ndax ñu mën a liggéey liggéey boo xam ne day ànd ak ixlaas, day ànd ak sellal. Loolu nag mooy li sëñ bi doon wax naan ak tarbiya, maanaam lépp bu ñu ko xoolee dañu koy delluwaat ci tarbiya yi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim def ci borom daaru, borom daaru def ko ci taalibe yi. Mooy liggéey bi ñu doon def dafa amoon ixlaas, dafa amoon sellal. Bu ñu nee tamit idaara bu baax, maanaam administration ba wala gestion bu baax, faaw ñu tudd njiit lu baax, alqiyaada rachida bi ñuy loolu tamit ñi yëngu ci wàllu koom-koom dañ koy soxla, muy leadership, maanaam njiit loo xam ne day mucc ayib. Moo tax boo xoolee ku yaroo ci keppaaru Cheikh Ibrahima Fati, naka lay mën a bañ a liggéey, naka lay mën a bañ a liggéey te su set mu gis ko muy ànd ak moom di dem ca tool wala naka lay mën a bañ a liggéey te bis te du ko gis mukk mu toog ak loxoy kese. Sëñ bi jox nañu misaal ci fu mu mës a toog mi ngi nekk ci dara. Ku mu mës a gis nga toog defoo dara itam, dana la woo am lum la def loo. Sànq sëñ Modou sànq mi ngi may nettali benn xisa boo xam ne nee na borom daaru su mosaan a xëy suba, ku mos a dajal ci dëkk bi ngay góor, dalay woo yabal la ci tool yi, maanaam daawul nangu koo xam ne da ngay toog bañ a def dara. Kon beneen bi ci tomb bi ci des mooy li ñuy wax albataala, maanaam ñàkkum xëy. Nit koo xam ne ak mën a liggéey mi ngi ci moom waaye nekkul ci dara. Te ku ne xam ne doomu aadama fu mu toll dafa war a liggéey. Doomu aadama binduñu ko pour mu toog rek di noflaay. Ci misaal rek, nit kuy yëngatu, kuy def sport, di yëngal yaramam lu bari, mooy gën a wér ki nga xam ne dafa toog deful dara. Moo tegtal la ci ne nit fu mu toll war na liggéey. Ci lislaam nag soññee ak ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak ni ñu gisee borom njàngaleem borom daaru, dañuy gis ne mbooleem métier yi, métier moo gën a yaatu liggéey. Maanaam bu ñu nee métier mooy lépp lu nit ki yëngatu ñu ko cay jox loo xam ne dana ci mën a sutur, loolu métier la, mihna la. Waaye moom man damaa bëggoon na rek gën a insister ci li nga xam ne sëñ bi ci la gën a insister, mooy wàllu mbay mi ci boppam, ziraa. Ndax alxuraan ca boppam bu ñu ko doon xool, li aaya yi nga xam ne tudd na wàllu mbay, kenn xamul lu mu toll. Waaye ci biir mbay moomu alxuraan Li mu gën a insister mooy wàllu mbayum dugub. Su ma nee dugub nag, alxubub, maanaam mbooleem luy xeetu dugub ci la bokk, maanaam ceeb ak mbooleem xeetu dugub yi. Loolu ay alxuraan boo jàng, bu ci suñu borom tuddee mbay, day tudd mbay mi ba noppi njëkk a jiital wàllu pepp, wàllu xeetu dugub, door ca teg yeneen ci des. Boo demee ci suuratu Yaasin, wa ayatun lahumul ardul maytatu ahyaynaaha wa axrajna minha habban, door a indi ci benn aaya ba ci des ay naxiil ak a'naab ak yu demee noonu. Loolu sëñ bi wax na ci lu am solo, mooy maanaam xam lan mooy priorité, lan nga war a jiital. Ndax alxubub, xeetu xubub yi, xeetu mbay yi nga xam ne wàllu dañ koy togg añ wala reer ci misaal, moo gën a am importance la nga cay teg. Maanaam añ ba suur moo gën a am importance ne da ngay deseeru ci misaal. Moo tax bu ñuy jàmbat dund gu seer gi, li ñuy jàmbat mooy wàllu ceeb ak yu demee noonu, waaye doo dégg mukk ñu ne fruits yi cher na wala dara. Noonu la alxuraan doon di jiitalee ci aaya bu nekk alxubub. Ci biir aaya bi ñu mën cee déggee ne doomu aadama dafa war a liggéey, mooy wa maa amilatu aydihim afalaa yashkuruun. Kon nit dafa war a liggéey.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma la sahla lana illa ma ja'altahu lana sahlan. Subhanaka in shi'ta ja'alta sa'ba sahlan. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ñaan ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Yëkkati kàddu yoo xam ne ci sëñ Cheikh Khady lu bawoo, jaar ci sëriñ Bachirou moom sëriñ Abdou Khoudoss, ñëw ci man jëm ci yéen. Li lépp ci ak yaatal la rek, lépp ci rafetal la. Sëñ Bass fu mu teewul mën naa ko faa teewal, xam naa ne du ko xolam daañu ci set. Ñu ngi sant ñëpp tur sëñ Cheikh, jiital sant bi bu baax a baax a baax, nuyu bu baax a baax a baax ci kuréel bi Al Wafa, ci effort yi ñuy def ngir tisaare xam-xam, effort yi ñuy def ngir tisaare diine. Waxoon naa leen fii ñoom ci at yi la weesu ne leen jëmmi Maam Cerno Ibrahima la ñuy représenté. Waxtu wi sëriñ bayee jàngale ci Mbàkke Kajoor, dafa woo Maam Cerno Ibrahima boole ko kuréel, ne ko nag leen xamal leen ci li ma la xamal, boo leen ko xamalee dana defar sa aajo ak seen aajo àdduna bi àllaxira. Ndax man kat doomi soxna ñoo ne sama der dafa gàtt, dañoo gàttal sa der, ma bëgg nga raxasal ma ko, ndax dañu damaa fay toll jàng yi. Ma bëgg ñii ma la jox, boo leen xamalee leen ci ma la xamal, seen aajo àdduna ak àllaxira dinaa ko faj. Daañu ko borom xam-xam ak doomi soxna yi ma accusé, daañu dem ba jëm jamono ku ci gàkk boo ñëwul sama kër doo gàggante, ku ci réer boo ñëwul sama kër doo gindu. Kon loolu la kuréel bi firnde, liggéeyu Maam Cerno Ibrahima benn mooy continuer. Lu bari lu ñu réere woon tax na ngeen tax na ñu xam ko. Mbóot yu bari yu suul woon sëriñ woon ko ba ñëpp xam ko, mu njariñ lu bare bare bare, ñëpp ci jàpp, àdduna bépp. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen encouragé, di leen ndokkeel, fedd seen laxasaay. Liggéey bu Sëriñ Tuubaa ngeen yor, liggéey Maam Cerno Ibrahima yor. Waar wa Sëriñ Tuubaa toppiloon Maam Cerno Ibrahima ne ko dee ko bay, yéene na nga ca. Yàlla leen ci Yàlla jàppale ba ngeen gën cee sax. Sëñ bi sant na leen bu baax, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di nekk seen wet fu ngeen toll ak fu ñu toll. Di doon yëkkati cant di ko jëmale sëriñ Maam Balla Mbakke mi doon def waxtaan bi. Kenn ku nekk xam ne jamono ji xat na loolu, ndax moom bëkk démb la jóge Ndakaaru. Bi mu ñëwee am na waxtaan mu def benn rajo ci Mbàkke Bawol, daanaka keroog fa la fanaan Xat na waaye xam na am na wàll jëf yi moo tax mu jël walante bopp mu ñëw pour def waxtaan bi te def ko ni mu gën a rafete. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, di ko ñaan Yàlla, Yàlla yokk xam-xamam, Yàlla dëgëral ko, may ko fan bu dëgg wér. Am na yéene ju rafet, am na xalaat bu rafet ci yoonu murit, am na ko ci lislaam, am na ko ci Sénégal. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ñu ngi sant ci turu Sëriñ Seex mboolem ñi fi teew ñëpp, ndax kenn ko am na fan yi màggal gi, fan yaa ngi ne say kër kër defaraat say kër kër, préparé say gan ak yooyu. Jot gi ñàkk na, coono yi bari na, waaye teewul ñu bàyyi seen kër, bàyyi seen coono, jànkuwante yooyu yëpp ñëw fii fanaane xoole yi déglu lu baax. Loolu sëñ bi ngi leen ci sant bu baax, di leen ñaanal, ñaan ngeen teewoo fii at yu baree bari. Kenn ku nekk lay si itte, suñu borom saafaraal la ko, lay la naq soo yaram mu ci wér yaram, sa borom mën na ko saafara, Yàlla na ko saafara. Barke Maam Cerno Ibrahima. Sëñ bi daal mu ngi sant ñëpp, mu ngi gërëm ñëpp. La ca dolli ko ci li ma ci teg ci kàddu ci wax sëñ bi, man ci Maam Cerno, ci Maam Cerno Ibrahima ci laa xam ne nekkee nit capacité moom Yàlla yëmlu ko fenn. Volonté bu nit amee mën na lépp. Maam Cerno Ibrahima dafa dégg ñaari wax suñu borom fi mu waxee ne nit, jinne ak nit, suuf saa ngi, asamaan si ngi, fu leen ci neex joxe leen ko, waaye duñ ko jox mukk am leen xam-xam. Maam Cerno Ibrahima dégg na loolee. Dëkk bii ku gis nam tàmbalee nag ni mel, dafa mel ni miracle, dafa mel ni lii mu'jiza la, waaye walante nit mën naa def lu nuru mu'jiza. Dëkk boo xam ne 102 at képp la ma 103 mel ni mu mel, loolu vraiment walante doon ko man. Kon Maam Cerno Ibrahima dégg na wax suñu borom wax ne nit ak jinne tënkuma seen bëgg-bëgg, tënkuma seen xam-xam. Suuf saa ngi, asamaan si ngi, fu leen jox dem leen, waaye ci xam-xam ngeen koy teg. Kon dégg na ko. Dégg na it wax ji suñu borom wax yonent bi na ko na nga jóg ci guddi gi góorgóorlu, ndax guddi gi jëfal ma ci tiyaabam dafa bari. En même temps bëccëg bi da nga ci am loo war a def. Ne la ko fi naara sab'an tawila. Suñu borom dafay méngale bëccëg ak nit ki ci nekk ak ku fee ci ndox. Dafay lëngale, dafay nuróole nit kuy liggéey bëccëg ak ku ne ci géej gi fee. Ku ne ci àdduna moo ku ne ci ndox a yem. Bu fekkee te góorgóorlu woo ne ci géej mën ngaa lab, waaye boo nekk ci àdduna itam ci suuf si te góorgóorlu mën ngaa lab. Lab ci suuf moo ko lab ci ndox su réewul. Lab ci suuf mooy nga am soxla mënoo koo faj te ñàkk mën liggéey teeloo ko mën a faj. Sa njaboot am soxla mënoo koo faj, sa njaboot tawat mënoo koo faj, sa njaboot rafle mënoo leen a wat. Loolu lab mën ko gën a rey. Kon méngale bu suñu borom méngale ku dund ci kaw suuf ak ku ne ci ndox dafa niroo lool. Loolu maam Cerno déggoon na. Ñu gis ne Sëñ Tuubaa itam dafa xam lu bari, dafa xam àdduna, dafa xam àdduna. Mel na mbokk mas naa wax ak moom ci mel ni mbir bi sëñ bi gàntoo, kooku ne ko yow de Mbàkke baax nga, waaye dangaa desee xam àdduna. Sëñ Tuubaa ree na ko xam àdduna gi mu xam moo tax ma ko ak yéen, waaye Sëñ Tuubaa xam àdduna la. Bu njëkk sëriñ si dañoo sonnoon lool, nekk ñu way ñàkk, nekk ñu néew doole. Dëkk boo dem ka fa gën a mën a gën a torox moo di sëriñ, mu nitu diine. Yalwaan lañ daa dundee, bu nit faatu ñu dem miraas ñu sarax leen dara, bu ngeen amee ñu jox la fàllara wala bi yàlla, waaw, di dundee ay asaka. Kenn xamul diine, kenn xamul nitu diine. Loolu moo amoon. Sëriñ Tuubaa nag ci xam-xamam ak xam àdduna tax mu jël nitu diine def ko muy buur ba nit man koo xamee, nit xamee diine, xam reconnaître nitu diine. Xam ngeen ne bu njëkk li jiitu Sëriñ Tuubaa, nit mënut a am ku lay liggéeyal te du sab jaam. Imaam muy jaam boo jënd mu lay liggéeyal, imaam koo xam ne da nga koy jënd di ko fay mu lay liggéeyal. Waaye nit koo xam ne as gor la ne yow, xam li nga xam, bokk ak yow, bàyyi léppam ñëw di lay liggéeyal, soxlu te dara lu Yàlla, kooku Sëriñ Tuubaa ko fi njëkk indi. Loolu li muy jariñ moo di ne dafa bëgg sëriñ si am seen autonomie bopp. Boo liggéeyee am ñu la jàppale nga am liggéey, da nga am loo suturloo, da nga am loo défendre sa bopp ba doo topp ci kenn. Ki ñàkk dafa yomb a ger, dafa yomb a jënd. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa def teraanga ci sëriñ si yoonu murid bi ba kenn ñàkkul, kenn tumuraankiwul.
Tax bëgg nit ñi xam ko, bëgg nit sàmm seen ko. Te it boo gisee ni mu, waaw, ni mu liggéey dëkkam yi, ngay xam ne Sëñ Tuubaa ko xereñ la woon. Xoolal dëkk yi ni mel, xoolal Daaru Muxti ni mel, xoolal Tuubaa ni mel, xoolal Mbakke, xoolal Daaru Salaam ni mel. Maanaam fi bu ko neexoon mën na dem ci géej mu def fa dëkk, waaye xam ne dëkk dafa yokk te géej mënees su ko jéggi jëm feneen. Day fekk ndax dafay fekk dara nekkul, amul xeer, amul doj, amul pax, amul dara, mu def fa dëkk, dëkk bi mën di màgg, nit ñi mën di liggéey. Kon loolu stratégie bu am solo. Daaru Muxti gi fekk àdduna tukki mën a yokk, fekk àdduna tukki ñaa ngi ko liggéey ndax dara bari la. Kon moo ko technique bu am solo. Ñaar li baat bu ñu gisee Sëñ Touba ak Maam Thierno Ibrahima, métier yëpp lañ bëggoon, waaye nañ fonkoon mbay, fonk wuñ ci benn métier. Li ko waral moo di ne tey boo doon xool suuf seeg ak ndox mi, ndox mi ci àdduna ñett ci na suuf si, waaye li suuf si jëriñ nit ñi, ndox mi jëriñu ko nit ñi ci waxee. Li ko waral mooy ndox dafa laaj technique, dafa laaj matériel. Ki bëgg a dem jël lu dund si ci biir géej gi, jëlu njabootam, dafa laaj xam-xam bu am, laaj ay bateau, laaj ay looca, laaj ay nangam nangam, laaj ay busal, yëpp da ko def laaj technique. Mais suuf si moom laajul lool, noo toll rek mën nga am loo xam ne mën nga ko liggéey. Une seen bidaa yi mën na am lu liggéey, mën nga am gopp, mën nga am larbe, mën nga am suuf soo bay, mën nga am, bu fekkee moo gerte, mën nga am kànja wala nga am sëpp wala leneen. Kon mbay dafa gën a simple, gën a yomb, ku ne mën na ko def. Loolu tax Sëñ Tuubaa mu Maam Cerno orienté ni ñu jëme ci bay mocc mu noobal la, mocc moo xam ne doo dépendre ci kenn. Loolu technique bu am solo. Ñaareel ba, damay wax sëñ Balla bëkk ne mu ne ko jàpp naa ne région yi ci Sénégal, fekkoon na région bu nekk juróom-ñaari Maam Cerno Ibrahima nekkoon na fa, kon autosuffisance alimentaire kenn waxatu ko, kon dañ na bu yàgg. Te it walante moo ko def, ndax dëkk bi buy ñëw li gën a néew nit di jëfandikoo moom ndox amu fi woon, ndox képp amu fi woon. Mu ne fii góorgóorlu ba mu mel nii tey, kon loolu liggéey ko may. Wax naa si Balla bëkk dina ko dafa am ku mos a ñëw ci moom, indi doomam, doom ji xam nga di xel, mu ne ko doon jëfandikoo tur Yàlla ba da tëlbati. Maam Cerno ko mu séq bi dara moom ndax deful lu ko war. Ndaw lu toll nii am doole, am kàttan, amum xel, la ko waroon moo dem liggéey, waaye mu toll nii jëfandikoo tur Yàlla. Sëñ Balla dama nag fa ne ma lu yéeme la, ndax fi ne jamono ji ñëpp ko sama course yi wér, kenn nga liggéey. Wala Maam Cerno musu ko nangu. Kon kooku ku fonkoon liggéey la, ku nangoo ne liggéey la. Wax ne fii doomam ne ko na ngeen fonk liggéey te bañ a yàq. Ba gisee ma fonk liggéey te bañ a yàq, lii ma ko waral suur naa ju dëkk ci as gor du ko jënd jar ko, suur naa ju dëkk ci as gor du ko jënd jar ko. Kon Maam Cerno modèle la woon ci nangoo liggéey, nangoo dimbale ay bokkam. Bu ma saa départ fii ci kër gi dem ci tool yi, boo xasaa départ day far gerte ñu mën na di for. Bu demee fi mu toog boo jëlee ab angaar lay doon, dara mat ñetti bërigo juróom bërigo, musu toog te deful dara. Am na photo boo xam ne ñu koy tax boo xoolee dafa tiim dara, mais day xolli gerte, dafay xolli gerte. Waaw, li muy séddale, li muy joxe ci penc mi fii, ñi jox ñi liggéey la koy jox. Bu ñu dee dara gerte wala guro wala yooyu wala tàngal, day xool rek, bu seenee kuy raw bu ne joxal kee raw waay, bu seenee kuy sakket ma joxal kee di sakket. Man naa ki toog deful dara jàpp ne wurut am dara. Même mag ñi xëy na ñoo màggat ba mu leen sax, bu toogee ci néegam ay bital leen jox leen formé leen tàngal di ko sànni, kenn toog la xëy sax. Kon jàpp naa tey fekkoon ne ci région bu nekk Sénégal, région Sénégal yi, région bu nekk juróom-ñaari Maam Cerno nga fa, kon maanaam mbirum xiif moom jeex na Sénégal yàgg. Kon kii exemple la bu wér a wér a wér. Daa am lu ko Sëñ Tuubaa waxoon, wax nañ ci jamono yu mujj la, yu mujj la, dafa ko ne woon yett gi yoo xam ne boo ci saxee yow Cerno da nga am lu la jëpp ci àdduna, da nga am lu la jëpp ci àllaaxira. Foo jógee tool ya, foo jëm jàkka ja, loo yor ab jukki. Foo jógee tool ya, foo jëm jàkka ja, loo yor ab jukki. Boo ci saxee da nga am lu la jëpp ci àdduna, da nga ko am àllaaxira. Tool yi mooy nangoo liggéey, jàkka ji mooy nangoo julli, jukki bi mooy fonk Alxuraan li ci nekk. Maam Cerno la ca nekkoon ba am li mu am. Kon sëñ bi lii rek mooy wax ji. Ñu ngi sant ñëpp, sëñ sa xaddi mbokkeel ñëpp, ñaan ñëpp jàmm, Yàlla nañ fi teew jàmm ak Yàlla dugg jàmm, génn ci jàmm. Sëñ bi dellu nañ sëñ Bam, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Sëñ xëy ñu ngi lay sant, ñu ngi sant mboolem muassasa Wafa ci seen taxawaay, sant mboolem ñu fi teew ñëpp. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.